ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المصطفى ناصر الحق بالحق.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ngir jàngat jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tolloon ci yonent bi bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madinatu Munawwara, ak taxawaay bi mu am ci boole jullit ñi ak fondement jàkka ji ak signé ay accord digganteem ak siif yi nga xam ne ñoom la fekkoon ci Madinatu Munawwara. Bi ñu demee ba ca déwén sa nag, bi ñu nekkee Madina am at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag digal jullit ñi ne leen nag na ngeen taxaw ci képp ku nar a dal seen kaw, na ngeen waaj, ndax xam nañ ne yéefar yi duñ leen bàyyi, doonte génn ngeen Makka du tax ñu bàyyi leen. Te it seen alal yi ngeen bàyyi Makka yépp teg nañ ci loxo. Ña fa amoon ay tool nangu nañ ko, ña fa amoon ay bitig di commerce jël nañ ko, ña fa amoon ay kër, lépp lu ñu amoon ci seen alal rek yéefar yi teg nañ ci loxo, nanguñ leen ñu jëli dara. Moo tax mu ne leen nag na ngeen waaj, xam ne loolu moom duñ ko bàyyi, mooy faw ñu jàmmarloo ak ñoom, ndax duñ ñu bàyyi, danañ ñu topp ba fii ñu nekk. Kon ñu xam ne kon jàppante mën naa am ci diggante yéefar yi ak jullit ñi. Jàppante boobu nag bi ci njëkk mooy xare Badar. Yàlla di wax ne uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla di leeral ci ay ne ñi nga xam ne dañoo gëm di jullit ñi, digal nañ leen ñu jàmmaarloog yéefar yi, ndax ñoom ñoo leen tooñ, te Yàlla it am na kàttan ngir mën leen a jàppale. Kon gannaaw bi nga xam ne jullit ñi gàddaay nañ, ñu xam ne kon yéefar yi dañoo nangu seen alal yi ñu bàyyi woon Màkka yépp. Waaye yéefar yi ñoom it dañ daan commerce. Commerce mooy dañ daan dem Saam di jëli ay marchandise, di ko def ci ay giléem, sëf ci ay giléem ak i fas, di ko yóbbu Makka. Te bu ñuy dem faw ñu jaar Yasrib, mooy Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ne nag yéefar yi kat seen jëgg googu mooy seen marchandise moomu ñëw na bay tolloog Madinatul Munawwara. Mu xam ne comme ñoom alalu jullit ñañ bàyyi woon Makka yépp dañ cee teg loxo, comme ñoom it buñ gisee alalu yéefar yi war nañ cee mën a teg loxo ngir fayoo ko seen alal yooyu ñu nangu ci Makkatul Mukarram. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ dem kar leen, nañ dem kar yéefar yooyu, seen alal yooyu ñu yor ñu nangu ci loo xam ne dana mën a fay alalu jullit yi nga xam ne dañ ko nangu woon ca Makkatul Mukarram. Boobu nag ku ñuy wax Abu Sufyaan moo jiite woon mbooloo moomu, yéefar yooyu, moo jiite woon commerçant yooyu. Bi mu yégee ne yonent bi yónnee na ay nit ñu ñëw xool yoon bi ñuy jaar ngir man leen a dogaale, man leen a kar, nangu seen alal, ci la yabal benn waay yónni ko Makka ne ko boo demee na nga xamal waa Makka ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad yabal na ay ndaw ngir ñu kar ñu nangu marchandise mi ñu yor. Kon nag nee leen ñu waaj ngir ñëw jàmmaarloog jullit ñi ngir seen marchandise yooyu ñu bañ a koo jël. Bañ leen ko waxee waa Xuraysh, waa Makka waaj waaj wu rëy rëy ngir ñëw jàmmarloog jullit ñi, xeex ak ñoom ngir ñu mën a jël alal yooyu. Booba limu yéefar yi ñi waajoon jóge Makka toll nañ ci 900 yu teg junni bu manqué tuuti. Biñ ñëwee ñu wàcc ci barab bu ñuy wax al udwatul quswa, mooy ci xur wu ñuy wax Badr, benn xur bu ñu xam ne ñu ngi koy tudde xur Badar. Jullit ñi ñoom it bañ yégee ne yéefar yi kat wàcc nañ ak seeni ngànnaay, ñëw nañ Ba Badar, ñu tekki fa seeni fas di xaar ba jullit ñi ñëw ngir dogale seen marchandise ñu mën a jàmmarloo ñoom. Ñoom it jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo leen am ndaje, ñu waxtaan, mu diisoo ak ñoom, xamal leen li xew, ne leen kat yéefari Makka yi génn nañ ngir ñëw aar seen mbokk yooyu, waaye ngir faagaagal jullit ñi, rey leen. Bi mu diisoo ak ñoom, ñu xamal ne ko ne daal bu ñu toog benn place ñu fekk ci biir dëkk bi, la gën mooy ñu génn daje ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu mooy li nga xam ne mooy xalaat bi mu gisoon, mu jox leen ndigal ñoom ñu ñëpp ñu génn. Boobu limu jullit ñi nga xam ne génnoon nañ ngir bara jàkkaarloog yéefari ñi ngi toll ci 300. Ñu xam ne ñaari lim yooyu nag sore nañ lool, mooy diggante 900 ak 300, nga xam ne kon yéefar yi ëpp nañ jullit ñi ñetti yoon. Bi ñu demee nag, ñu daje fi ñuy wax Badar, benn xur bu ñuy tudde Badar. Loolu mi ngi amoon ci bisub aljuma, 17 ci weeru koor, tolloog ñaareelu at ci gàddaay gi, nekk ci weeru mars atum 624 ci miladier. Bi ñu dajee nag ci Badar, ci lañuy jàppante, xeex bu metti dox ci diggante jullit ñi ak yéefar yi. Ku ne xam na ne yéefar yi ñoo ëppoon jullit ñi ñetti yoon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci xeex bi yépp mi ngi tàllal boroomam loxoom di ko ñaan ngir mu jàppale jullit ñi, may leen ndam ci xeex boobu ngir lislaam gën a mën a dëgër. Ba Yàlla am lum ko fa wan ko ne ngañaay loolu dana am, wuy naa sa ñaan gi. Mu wax ko Abu Bakar ne ko: yaa Abu Bakar, na nga bég, ndax sunu borom xamal na ma ne xeex bii buy jeex jullit ñi ñoo ci am ndam. Ca la xeex ba continuer nag metti lool ba jullit ñi mujj gañe yéefar yi, rey ci ñu baree bari, jàpp ci ñu baree bari, ñi ca des daw. Bi ñu dawee nag, xibaar bi mu àggee ci waa Xuraysin, ñu ne leen ah, jullit ñi de dóor nañ waa Xuraysin, mbooloo ma demoon ba rey nañ ci ñu bari, jàpp nañ ci ñu bari, ñenn ña daw nañ. Loolu nag metti ci ñoom lool, ñu am njàqare, amul jaaxle. Makka nag fees delle ak yuuxaloo, ñuy jooy ngir li nga xam ne moo leen dal ci Badar, mooy seen mbokk yi ñu fa rey. Xare Badar nag kon ñu am ay leçons yi ñu ci war a mën a jàngate. Ba ci njëkk mooy importance su ñaan ak dellu ci sunu borom ak téye ci moom, ndax jullit ñi ku ne xam ne seen lim néewoon na, waaye seen ngëm-ngëm moo rëy ba nga xam ne nii gisuñu woon lim bu néew bi ci ñoom ak lim bu bari bi ci yéefar yi, waaye ngëm-ngëm bi moo ëppoon doole loolu. Ak it yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xeex bi yépp it mi ngi doon ñaan boroomam, xam ne ndimbal moom ci Yàlla rek la mën a jóge. Danañ ci mën a jariñoo it mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu fonke woon diisoo ak ay àndandoom ak saxaaba yi. Mooy xare bi mënoon na ne rek jug leen ñu xeex yi, waaye defu ko, donte moom loolu la gisoon ne moo gën buñ toog Madina ñu fekk leen fa, waaye teewul waxul ko, dafa leen woo, laaj leen ko ci nekk wax xalaatam ba ñëpp dëppoo ci ne nañu génn daje ak ñoom, waaye buñ toog fi di leen xaar. Loola kon day wane ne njiit ak daraja bu la mën a Yàlla mën a jox, war ngaa woo ña nga jiite di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, waaye bañ a doyloo rek sa xalaatu bopp. Loolu danañ ko jàngate ci xare Badar boobu. Ci xare Badar it gis nañ Yàlla di wax ci alxuraan ne bari na ay malaayika yoo xam ne wàccoon nañ ngir jàppale jullit ñi ci xeex boobu. Am nay malaayika yoo xam ne wàcce nañ ci xeex boobu, ndax bim taree metti lool, Yonent bi di ñaan Yàlla digal yenn malaayika yi ñu wàcc ngir jàppale jullit ñi bañ mën a am ndam ci kaw yéefar yi. Kon loolu day wane ne it sunu borom tabaraka wa taala malaayika yi ma daleen mën na leen digal ñu wàcc ci kaw suuf di jàppale jullit ñi ci li nga xam ne nii mooy seeni metti ak li nga xam ne nii mooy seeni taxawaay ci luy jëmee kanam lislaam.